Moom ci jëmmi boppam nag, moom Soxna Anta Njaay Mbàkke, foofee nag moo génne la nga xam ni mooy alalam, ñu def ci la nga xam ni moom la ñuy tuddee li yoonal lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci wàllu dem kër, daal koy yëkkat teg ci loxol Soxna Aysatu Mbàkke. Xam ngeen ni boobu fekk na sëñ Mouhamadou Bousso mi way juru Soxna Jaaratullahi wàcc ab liggéey, ñu daal di def li nga xam ni mooy la ca war. Soxna Aysatu Mbàkke doon jàmbaar, doon boroom daara ju mag goo xam ni moom itamit ci jamonoom daaraam jooju université la woon boo xam ni ju yaatu la woon, joo xam ni bari na boroomi xam-xam yoo xam ni jàngal na leen ci réew mi, moom Soxna Aysatu Mbàkke di Soxna Asta Waalo. Ba mu ko joxee ndigal it, mu daal di ànd ak moom it daal koy indi jox ko ki nga xam ne moo di Sëriñ Momar Anta Sali, mu yor ko, di Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Ah, mbokk yi, xam naa ci vocal bi la ñuy taxawlu, ndax vocal yi bari na, gudd na, ndax dunduk Soxna Anta Njaay it neexut a waxtaane ci ay minute, tombe gi tamit xat-xat yi bari, waaye dañuy yamandi foofu rek. Foofu nga xam ni Soxna Anta Njaay indi na ki nga xam ne moo di Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, waaye bi mu ñëwee tamit Soxna Jaare tamit wëlbati ko waat nag toppaat ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Soxna Anta, def ko muy ndeyam waaye def ko muy léppam, ñu bokk di liggéeyal ki nga xam ne moo di seen sang bu tedd ba di Sëriñ Momar Anta Sali. Ba loola am ci it nag mu am ca ki nga xam ni moom itamit taawloo ci ki nga xam ne moo di Sëriñ Mor Jaara, tekkee suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba, tekkee yi tamit ki nga xam ni moo di Sëriñ Habibullahi moom nekk ci Xuru Mbàkke, waaye tekkee tamit ki nga xam ne moo di Soxna Aysatu Mbàkke. Loolu yëpp nag di yoo xam ni am na ko fa. Kii di Soxna Anta Njaay tamit am fa ginnaaw Sëñ Mbàkke Anta ak Soxna Faati Anta moome moo waxoon, muy Soxna Faati Mbàkke di wajuru Sëriñ Mor Faati Touré moom Madina Touré. Am na fay tamit Cheikh Sidil Mokhtar mii di ki nga xam ne moo di sunu yaakaar tey ëllëg, ak ki nga xam ne tamit moo di Sëriñ Afia, waaye daal di caarloo ki nga xam ne moo di Soxna Anta Sali kan, ñu naan ko Soxna Aysatu Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu tuddee wajuru Sëriñ Mor Anta Sali wa di Soxna Anta Sali kan. Ñooñu la fa am ci gàttal. Xam naa ñu taxawlu foofu rek, bàyyi bokki taalibe yi tamit ñu dugg ak sangu si tedd ci biir, cay jéggulu ñëpp ci gàtt xam-xam gi ak ñàkk gëstu gi ak ñi teg ak tamit ñàkk fasaaxa gi. Waaye liñ ci doon jublu ci yéene ci wax ci rek mooy am yéene jàngale Soxna Anta Njaay, waaye am yéene yi tamit leeral dunduk Soxna Anta Njaay ba mboolem koo xam ni nit nga, muy góor muy jigéen, xam ni Soxna Anta Njaay mooy ndeyu yoonu murit, waaye Soxna Anta Njaay tamit dafa am place bu am solo boo xam ne am na ko ci lislaam. Su ko defee ñu bàyyi bokki taalibe yi ci des ñu def seeni taalixaat, ndax waxtaan wu ñu lëm la woo xam ni buntu bu ci nekk rek ama buñ ko lemarce mën naa jur ay njariñ yu bare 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 incha allah. Des na Soxna Faati Isa Diop ak Soxna Anta Njaay, waaye des na tamit ki nga xam ne moo di Soxna Coro, waaye des na Soxna Absatu Jaxate, waaye des na tamit ki nga xam ne moo di Soxna Isa Diop. Yooyu yëpp yëgguñ ca, waaye nag lu jiw a jeexul jógu fa incha allah rabbi. Ñu taxalu foofu ba beneen dimanche ak jàmm, ñu woyalaat ci dunduk Soxna Anta Njaay ci digganteem ak kër Sëñ Mor Anta Sali incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, su ko defee ginnaaw bi nga xam ne jàngal nañ ko fañ ko war a jàngale, mu xam mboolem lu doomi soxna di xam. Ah, Yàlla dogal nag ñu ñëw ci li nga xam ne nag moo di ak ñëwam ci fii di kër Sëriñ Momar Anta Sali Xaadi, mu bokk ak moom lépp, ndax buñ ko delloo ca ginnaaw rek mahram la Habibullahi Ibrahima Awa Ñang. Kon maam mahram ak Ibrahima Awa Ñang ñoo bokk wenn wayjuru góor, kon càmmeñam mooy Sëñ Mor Anta Sali. Yàlla dogal yi tamit nag Sëñ Mor toll ci war a yor kër, war a samp kër, maana Yàlla dogal ñu demoon di ko wutali ba Mbooleem la nga xam ni xew na ca ci biir loola am ca, ndax xam ngeen ni léegi la doomi daara bari pexe, léegi la doomi daara amub xaalis, waaye bu jëkk doomi daara amul lu dul jàngale ak bay. Loola nag toll woon diggante boo xam ni it am na ñoo xam ni tamit xëy na lañu bëggoon wees woon na fa sëñ Mor Anta Sali toll woon ci wàllu am-am, ba tax loole nga xam ne naran nañ ko ba soxna Anta Njaay waaje kër baayam ñëw kër sëñ Mor Anta Sali ngir wàcceel ko soxna. Yàlla dogal tamit ba ñëwee ba digg bëccëg, ña gonton dem jëli soxna sa, Yàlla dogal ñu dëppaat ñëw ni sëy ba kat Yàlla dogal na tuuru na, ni ko wolof di waxe, ñu daal di ñëwaat toog. Bi ñëwee toogit ci biir loolu, sëñ Mbàkke Anta moomu mu fa am daal cee teg ki nga xam ne moo di soxna Faati Anta. Diggante soxna Faati Anta ak sëñ Mbàkke Anta nag amaat na lu mat 8 at jàpp 10 at maam Cheikh Anta Cheikh Sidil Muxtaar soo ko gane jamono. Ci diggante boobu nag ci la xam ni moom kat yéene ji nga xamante ni bi Yàlla dogal na am na ko ci kër sëñ Mor Anta Sali ak barke bi fi ne, bu sañan dina gën a yaatu. Liggéey bu rëy la boo xamante ni ñëpp xaj nañ ci. Tamit tey tamit xam na ni sëñ Mor Anta Sali am na ku ne ci moom ku war a feeñ, koo xam ne yéene na fa mu war a jaar ngir mu feeñ. Mu daal di ñëw daal di waxtaan ak moom ni ko dama bëggoon ñu waxtaan. Sëñ Mor ni ko bismillah, mu ne ko dama bëggoon wut wéttal woo xam ne daf may wéttali ci biir kër gi, ndax daara ji ak liggéey bi li fi nekk ci barke ak i ngëneel dafa rëy, te ma yéene ci ñu bari ñu am ci. Waaye sëñ Mor déggul fa muy waxe wala boog bett na ko, tax mu ne ko ah wéttal de moom baax na, waaye jamono daa xat, ca tamit able sa doom yombut. Ba loola amee mu ne ko dama bëggoon jëli soxna indil la ko, su ko defee ñu bokk liggéey bi ndax ñu bokk am ngërëmal Yàlla. Foofu nag sëñ Mor Anta Sali dafa mel ni ko xaw a xaalu, waaye ànd ci ak mbett mu rëy, daal ni ko nag loolu moom bu mu ko déggati, ndax yow ngay sama jigéen, wara na wàcce ci kër gi, ñëw wàcce fi sa bopp ngir teraanga ju rëy ak ngor gu rëy gi ma ji, nga yaakaar dinaa jël kenn ngeen bokk ne ci kër di wujje, loolu moom du am, duma ko def. Soxna Anta Njaay Mbàkke ca mbaax ga ak rëy rëyam xel gu rëy ga ca rafetle ko ak yéene ju sell ja, daal koy xamal ne ko kër gi de li fi ne ci barke mënuma ko jaxal, li fi ne ci ay ngëneel yu fi war a wàcc yi tamit kenn xamul num toll, ca ma yéene ci ñëpp nag, waaye dama bëggoon nga may ma ko ndax li fi ne ci ab liggéey lu ñëpp war a mën a jariñoo la. Ba loola amee nag sëñ Mor Anta Sali ni ko man day xam nga ni daara moom ni mu baaxoo ñëpp xam nañ ko, ca jamono lu xeeb doomi daara dafa yomb. Mu ne ko nag man soo ma ci joxee ndigal dinaa ko wutal sama bopp. Mu ne ko am nga ci ndigal. Bam ko ne am nga ci ndigal ca la jóg. Waaye Ibrahima Awa Ñang moom tamit dafa am ko ñu wax soxna Astu Kandi ak soxna Seynabu Mbakke ak soxna Awa Jee Xari ak ko ñu wax soxna Astu Mbakke ak soxna Xadi Mbakke ba tey. Juróom ñooñu am na leen. Ki nga xam ne nag moo di soxna Astu Kandi, ñu naan ko soxna Aysatu Mbakke, moomu soxna Kandi Sow moom moo ko meññ. Soxna Kandi Sow moom ko ñuy wax Mouhamadou Abdullahi Sow moo ko meññ, moom itamit di mbokkom li ñuy wax xur wi ci diggante Saate ak Boofel ak fii di Daaru Sow, ñoom ñëpp ñoo bokk xur wi. Boo demee ca càllale gi nga xam ne mooy càllale gi nga xam ne mi ngi jëm ci li askanoo ci Bawal, ñoom ñëpp ña nga ca incha allahu rabbi. Kon soxna Kandi Sow foofu la bàyyi ko, moom itamit di soxna sa ki nga xam ne Ibrahima Awa Ñang mi meññ ki nga xam ne moo di soxna Aysatu Mbàkke, incha allahu rabbi. Ba tey mbokk yi tamit soxna Aysatu Mbàkke moom di soxna Anta Njaay, moom itamit mi ngi Gane jamono ci atum 1822 jàpp 1823 ci taarix, ci la gane jamono. Bi mu gane jamono yi ñu teeflu ci am noppam Aysatu Mbàkke. Xam ngeen ni jëkk ñu koy tudde Aysatu Mbàkke, ki nga xam ne moo di Ahmadu wala Ibrahima Awa Ñang daf daan def, wala Soxna Kandi daf daan def lu mu am mu jiitu. Bi Yàlla dogalee.